Mooy kilifa diine yi ñoo jàppale politiciens yi. Moo tax suñu réew mi taal, moo tax suñu réew mi ndóol. Te loolu nag damay wax ne gis nga njariñ jàmm, njariñ la fekk. Wallaahi gis nga Libi gee, Xadaafi ba mu fa nekkee, Saddam asama Xadaafi laay wax, ni mu yore woon réew ma, waaye ba mu amee ñoo xam ne gisuñu woon maanaam xéewal gi ñu nekk, gisuñu woon développement bi ñu nekk. Lu dul ñu jàppe ko un dictateur, fexe ba diaboliser, fexe ba yàqoo. Gis nga ba réew ma daanoo tey, Libi mën naa wax ne fii ak 100 ans pour mu amati jàmm dana jafe. Moo tax nit dana nekk jàmm te xamu ko. Loolu nag li ñu ko may mooy ñaari pouvoir yi.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon Abbé Jacques ñoo ko déggandoo, muy ñaari pouvoir yi nga xam ne mënta ñàkk ci réew mi. Sunu papa Ablaye Mbaye convoqué na sax histoire di fàttaliku Senghor ak jamonoy Sëñ Fallou ak Serigne Babacar. Mu doon li nga xam te ni réew mi mooy richesse su réew mi, moom la ñu am ni ay richesse, muy jàmm jooju nga xamante ne ni moo jógee ci loolu.
C'est-à-dire bu ñu amee kilifa politique, chef politique yoo xam lu république nekk ba mu ñor, ñoo xam élimaan yi ak monseigneur yi xam fa diine war a yem ca réew day dox. Bu ma naanu sàngara ba ne xuy, xam naa ne mun a jékki-jékki rek ne bërëb dugg président de la république te ñaanu ma makkuy rendez-vous.
Dëgg la.
Te itam monseigneur bi sax mënu ko def. Lu tax? Parce que xam nañu ne suñu chance mooy puis Senghor nekkoo premier bi. Catholique la, waaye mosul wone mukk ne catholique la ci jibam. Su ko woon def ko jomboon ñu bari chance. Abdou Diouf bi di doomam di si ba ñëw ne ko randul ma wula ni muy doon du nit.
Dëgg la.
Abdou Abdoulaye lay ne nag maay cousin Senghor, Abdou man maay sa papa. Dinaa def loo deful aha kañ ci lu baax ci réew mi. Parce que ku nekk ñoom gis nga li ki la jiitu def. Nga ne ruus naa def moins.
Dama koy yokk.
Macky ñëw nag moo fi gën a muus. Lu baax li muy def ci diine yi.
Waaw, surtout ci këru diine yi.
Te kenn du ko yëg. Alhamdulilah. Te it ñi ko ñi bugg a dugga ci nguur ñi te ñu xam leen. Bu Macky jeexalee, yal na leen Yàlla fal, parce que am naa ñoo xam ne ci ñoom. Te li ñuy jot a defagum ci lu baax. Ndax paroisse yi gën a déggoo. Élimaan yi gën a doxal. Law la cet. Réew mi li fi nekk yal na yàgg daal.
Yàlla na yàgg.
Ak suma wolof bi diis bi.
Ma sëñ Abdou Gningue, ni ko sëñ Mame Cheikh waxee léegi, dafa am lu nga xam te ñu ngi koy waaj a perdre. Bu ñu demee ba ay nit taxaw di xalaat naan sëriñ si dañuy lëkkaloo ak kilifa yi fi nekk, moo xam président yeeg ministère yooyu noonu, di leen jàppale ci li ñu nekk di def ñoom. Est-ce que du dem, ni ko Mame Cheikh waxee, du dem ba li ñu amoon nag muy sunu richesse di sunu pouvoir di lu rëy lu nga xam te ni acquis la, ñu dem ba perdre ko?
Waaw, xam nga li sëñ Maam Cheikh wax, kenn mënu cee teg dara. Waaye dafa fekk ne ku mel ne Cheikh Mountakha, boo koy xool ni muy doxee ak ni muy jëfee, da ngay xam ne soxlawut ci nguur dara. Ndax li mu am moo gën nguur. Li mu am moo gën nguur. Xam nga nguur, maître Abdoulaye Wade mu ngi dund, Abdou Diouf mu ngi dund. Lu ñu leen di woowee ancien président de la République du Sénégal. Statut boobu la ñu yor léegi. Cheikh Mountakha nag, insha Allahu rabbi, xalifa général de Mouride rek la ñuy wax. Te yàlla na sax. Beneen ba ca des tamit, léeg-léeg nit ñi dañuy juum ci nit ki li mu la won. Cheikh Mountakha wala sëñ Babacar Sy Mansour, fi ñu toog, ñoom sañu ñoo bot di kenn.
Dëgg la.
Leen war mooy ñu boot ñëpp, uuf ñëpp. Ndax bu fekkoon ne dañuy far wala dañoo far ak nguur gi, kon bu ñu recevoir Macky Sall, bu keneen ñëwee duñ la recevoir.
Dëgg la.
Dañuy wut kuñ la booleel. Waaye ku ñëw dañ naan la sama doom nga. Uuf la, yedd la, wax la liñ la war a wax.
Wane ne Sénégal moo leen
Wane ne Sénégal moo la ñor. Ñor gi nga xam ne nag sëñ Mountakha Sénégal da koo ñor. Événement yi fi jot a am, lim fi génne ci alal ba àdduna sosoo ba tey, Sénégal loolu mosu fee am. Kon réew mi ñor na ko.
Dëgg la.
Askan wi ñor na ko. Waaye nag da di ndaw bu yàkkamtee, toujours buy lekk day fot.
Dëgg la.
Te munoo añ sab añ, añ sa añum morom. Ñun ñii ñëpp dañoo yàkkamte àdduna rek di wax. Waaye kenn ku nekk ci ñun, li nga am bi ngay am 30 at ak nangam, sa wayjur wi la jur amu ko woon. Ndax suñu wayjur yi sonnoon nañ lool. Ba Abdoulaye mii, bu fekkee ne moom dinañu mën a dikkal dara ci cosaan. Am na jamono yoo xam ne mag ñi lekk ab ceeb da leen a të. Ñamo jamono bi ngay yor yow téléphone bu jar 300 000, 500 000, booba sa wayjur ba mu ciy toll, dañ daan xëy kilo ceeb du am ci kër gi.
Kon nag bu ñu ne réew mi naqari na wala réew mi nangam wala nii wala laa, nañu sant Yàlla. Ndax ak cant mooy waral ndolleen. Te nit ki gën ci nit ñi mooy ko doylu. Te gis nga nit boo xeebut sa nguur rek di buur. Kenn ku nekk la la suñ borom jox, boo ko doyloo nga sant bu baax a baax. Gis nga ak nite mu ngi tàmbalee ci nga am diine, am ngor te sàmm ko. Boo ko sàmmee bari na loo xam ne bu ñu la ko defee sax doo ko wax.
Dëgg la.
Gis nga fi ne pëccëxoo bi ngay gis ñi yëpp, doo gis kenn kuñ la ne sëñ Saaliw ko yor mu jógee xel koom nga dëkk ci pëccëxoo bi. Du geref, du jàmbat, du nangam, ndaxte bu dee xiif ak yëpp jàng na ko ba noppi ba xam ko. Ndax biir moom fi mu ne nga lekk ay ginaar ak nga lekk sombi day yem képp ci nit ki. Kon ngor la nit di mottali ko. Fi mu ne tey da ngaa wax sax kilifa diine rek, waaye ñoom Baye Abdoulaye Mbaye ñii li ñuy defar ci réew mi xajut ci nit.
Te mooy seen nit saa su ne ci.
Da ngay xool duñ noppalu benn yoon.
Dëgg la.
Da léeg-léeg sax nga fekk leen ci jotaay di wax ak ñoom duñ la dégg. Ndax ñu ngi ci problème bu ñu war a régler boo xam ne jotaay baa leen fa bàyyi.
Dëgg la.
Kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Nit ki du lu mu xalaat ci biir néegam rek jàpp ne loolu la demee. Nit tànk toogu leen ngeen.